Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne def ñoo def ummatan wasata, ñuy ab xeet ci diine boo xam ne daa diggu dóomu. Waaye tam tolluwaay bu julit tollu, lislaam di ko tànnal la gën ci ay jaamu Yàlla, la gën a am tiyaaba ci ay xeeti topp Yàlla, mu di ko ko sant ci jamono yooyu, ci anam boo xam ne saa yu julit bàyyee la ko lislaam sant ci tolluwaay bu mu mën a tollu, bu defee leneen, loola day doon loo xam ne du ci jële ñaare lu dul bàkkaar, wala alal aqal du ci am benn pay ci peyu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu di wone ne bu lislaam jàngale ab jàngale, lay doon farata mooy julit jël jàngale boobu def ko te yem ca, bañ caa def lu ci bokkul, bañ caa sos. Tënku ci li Yàlla santaane ko yonentaam ci tolluwaay yépp. Loolu dafa bokk ci jox Yàlla cër, ndax kilifa gu toll ni Yàlla subhaanahu wa taala, buur bu toll ni moom, su rëddee aw rëdd jaar ca, day doon farata, day doon itam màggal Yàlla ci sa xol. Waaye yem ci jàngaley lislaam ci tolluwaay yépp tam day firndeel jox bu nit ki jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër, ndax kat moom lañu Yàlla joxoñ ne wama ataakum rasulu fa xuzuuhu, wama aataakum rasulu fa xuzuuhu, wama nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil, jël leen ko, jàpp ca, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Moom lañu Yàlla joxoñ itam ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na leen sëkk royukaay. Kon ay jàngaleem ci diine, ay jàngaleem ci xeetu jaamu Yàlla yi, bu nit bëggee am tiyaaba, bëgg a mucc ci sos ci diine lu ak yokk ci lu ci bokkul, te muy li ñuy tudde bidaa, bu nit bëggee loolu day xër ci yem ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mu am ci tiyaaba ci jox na Yàlla cër, jox na yonent bi cër, doyloo na itam li yonent bi indi ci anam boo xam ne sosalu ci boppam dara. Loolu ay njariñ la yu rëy ci njariñu doyloo jàngale yonent bi ci tolluwaay yépp. Ginnaaw ubbee boobu nag ñu ubbee, dañoo bëgg a fàttali jullit ñi ne am na ay wuuteeg sunna, wuuteeg jàngale yonent bi yu bari yu xeet wiy def ci lii nga xam ne mooy tamxarit. Bokk na ci reer ba ñuy saxal. Xam naa ne lii du neex njóobeen yeeg saareen yeeg sunu mbokk xalpulaar yi. Reer boobu ñuy rëyal lool, di ko waajal ba daanaka mu mel ni kuy waajal tabaski, ak jàpp ne moom farata la ca bis ba, sunna la ca. Loolu reer yooyu, xeeti reer yooyu, yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko fen, tudd ko fen, soññeewu ko fen itam. Loolu tam ñuy wax taajaboon, jigéen ñi di ci sol yërey góor, góor ñi di ci sol yërey jigéen, ñuy dugg ci kër yi di wax ne dañuy taajaboon. Loolu itam yonent bi alayhi salaam jàngalu ko xeetam, bidaa la ci ñuy def ci bésu tamxarit. Loolu ñu aadawoo ci li ñuy wax dëpp bool, nga xam ne bu ñu reeree ba pare dañuy jël benn bool ci bool bi ñu reere, jal suuf di dëpp bool bi, di ñaan seeni soxla ci ne at mi ñuy dugg yal na ko Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangam. Kenn ku nekk ci waa kër gi ñëw dëpp. Aada yi nag day wuute, day yëkkati bool ba ci kaw dëpp. Bu dee séréer si ñu ne jamu ni kembaan.
Maanaam yal nañu Yàlla defal jàmm fii ak déwén. Ma wax ne loolu ñaan la, waaye bokkul ak jàngale yonent bi alayhi salaam. Bu nit di ñaan, na ñaan ñaanam kese ci biir weer wi yëpp, ci tolluwaayam yëpp, ne ñaan Yàlla jàll defal ko jàmm, waaye defe ko ci anam boobu di jël bool di dëpp di teg, loolu bokkul ak jàngale yonent bi, bidaa la ci bidaa yi bés boobu. Lii ñuy wax itam tusngalu, te mooy ut lu ñuul, ut xeeti tusngal def sa bët, ne ku ko def doo wànnent ci at mi yëpp. Loolu tam wuute naag jàngale yonent bi alayhi salaam ci bés bi. Xëy boobu ñu xëy itam jàkkaarloog jant bi ne dañuy séentu Fatimatu bintu rasulillah, ne day fóot ci bés boobu, nga xam ne ñëppay taxaw xool ba seen bët yi jooy, ki ko gisul sax danaan gis naa ko, ndax gannaaw moo nekk sa xel te jàkkaarloo nga ak jant bi xool ba sa bët yi mënatul a gis dara, danga naan gis naa ko. Yooyu yëpp ay bidaa la ak ay yu wuuteeg xel yu ñuy def ci bés boobu. Bokk na ci yi ñuy def ci bés boobu te mu wuuteeg jàngale yonent bi ba tey tam mooy xëy ci bés boobu di bésu fukkeel bi dajaloo di def ñaan yoo xam ne nag tasaaroo na ci sëriñ seek lu bari ci imaam yi, jàngalekat yi dañ koy faral di def bu ñu xëyee dajale njaboot gi ci def ay xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir 70 yoon ak yeneen ñaan yu ñuy ñaan. Dama wax ne ñaan jaamu Yàlla la bu rëy boo xam ne Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, yonent bi alayhi salaam ne addu'a huwa al ibada. Waaye loolu di ñaan tam kale ko ci ay heure wala ay bés yoo xam ne yonent bi kalewu ko ci woon, nga xam ne fokk nga def ko ci anam benn boo xam ne moom rek nga koy defee, te loola yonent bi daawu ko def, loola day dugal nit ci bidaa ci wàllu ñaan. Kon loolu tam bokk na ci jàngale wuuteeg jàngale yonent bi ci bés bi, ndax moom defu ko te diglewu ko sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy sunu jëwriñ nag ci diine, mooy sunu sëriñ, mooy ki dox sunu digganteeg Yàlla ci jàngal ñu li Yàlla santaane. Lépp loo xam ne jàngalewu ko, defu ko, santaanewu ko, nit defu ko ci wetam itam mu saxal ko, loola def ko day bokk ci wuuteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Jombul ci gox yi mën naa wuute fii ak fële, am na ñuy yor benn bant dakk ci drapeau di wër ci kër yi. Ala kulli xaal bari na daal ay wuuteeg jàngale yonent bi ciy am, yoo xam ne gox boo nekk rek daal na nga déglu audio bu jëkk ba ci lay sunna ci bés ba, da nga xam ne lu wuuteeg loola rek day dugg ci cadre bidaa, mu nekk lu wuuteeg jàngale yonent bi ci bés ba. Bi gën a rëy tey ñu koy jeexale ci bidaa yooyu mooy bidaa boobu nga xam ne ñi askanoo ci diiney tashayyu, muy benn kuréel ci kuréeli lislaam yi ñu leen di wax ashia, te ñu leen gën a xamee ci les chiites. Ñoom ci bés bii di bésu tamxarit dañ cee indi bidaa boo xam ne moom moo gën a rëy ci wuuteeg jàngale yonent bi ci bidaa yëpp, te mooy dóor bu ñuy dóor seen bopp, ak xotti bu ñuy xotti seenaw yaram, ak di mbugal seen bopp, ak di toroxal seen bopp, jàpp ne loo gën a toroxal sa bopp rek gën a bari tiyaaba, di ko def ngir ne dañuy mettitlu ci rey bi ñu rey Ousseynou ci bis boobu di bésu tamxarit. Loola nekk ab bidaa boo xam ne yemul ci wuuteeg jàngale yonent bi, waaye dafa def boroom xeli àdduna bi yëpp di soccul bés boobu pour maanaam boroom xeli àdduna bi nga xam ne dañoo bañ lislaam di noonu lislaam, xanaa dañuy socc seen bëñ di waajal ree julit ñi ak mokke leen ci bés boobu, ndax lu wuuteeg xel la gannaaw bi mu wuuteeg jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yor ay yar, yor ay yu ñaw di dagg seen bopp, di dóor seen bopp, ne dañuy mbugal seen bopp. Yonent bi génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam te taxul julit ñi Di mettital seen bopp ci bés bi mu génnee àdduna. Kon loolu bokk na ci bidaa yi gën a bon ci bidaa yi ñuy def ci bés boobu di bésu Tamxarit. Loolu nag benn wàcc yoon la ci wàcc yoon yi nga xam ne ñi topp pas-pas boobu wàcc nañ ko yoon. Te sax boobu li muy rëy rëy yëpp di wuute wuute jàngale yenent bi, xanaa boo doon lim seen wàcc yoon yi ñu wàcc yoon ci jàngale yenent bi, boobu day bokk ci yi ci gën a tuuti. Ndax bokk na ci njombe yi ñuy wax mooy la alxuraan bi matul, dafa wàññeeku, lu bari ci alxuraan bi nekku fi. Ginnaaw bi Yàlla waxee inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun, man Yàlla maa wàcceel sama bopp alxuraan, maa koy sàmm, ci dara lu ci bokkul du ci dugg, dara lu ci bokk du ci wàññeeku. Yàlla wax loolu wax ju leer, ñoom dañoo wëlbatiku ne alxuraan bi matul, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii wuute nañ ceeg kuréelu lislaam yi. Kon bidaa yooyu itam nit da koy moytu ci bésu Tamxarit. Li ci yéeme nag mooy yaatu na yaatu woo xam ne muur na sax sunna ya, nga xam ne boo xoolee sunna ya am na ñoo xam ne duñ ci def lenn ci liy sunna, te feesal nag bés ba ak ay bidaa yoo xam ne dañ koy def. Naka noonu ziyaara borom xam-xam, bégal sa njaboot, raay boppu miskin ak yooyu yëpp, damaa ne ay jaamu Yàlla la yu baax ci saa su nekk. Raay boppu miskin, ziyaara ji borom xam-xam, yittewoo sa njaboot, bégal leen, loolu dafa baax ci at mi yëpp, ci jamono yëpp. Jagleel ko nag bésu Tamxarit, wutal ko tiyaaba boo xam ne jàpp nga ne ku ko def ni yooyu ñëwul ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sunu ñaareelu audio ci lu aju ci wuute ak jàngale yonent bi ak bidaa yi nga xam ne dinañ koy def ci bésu Tamxarit. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, tënk ñu ci diine yonent bi ak sunnaam ba bi ñuy daje jeeg moom subhaanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.